Waaw, bis bi nag dafa xaw nekk bis boo xamante ni ça tombe bien, parce que ça tombe muy un an victoire bi nga xamante ni moom lañ am ci élection législative yi passé. Ndax élection yooyu demoon ci yomb na yombul. Waaw, il fallait que nga nekk un vrai sens du mot Ousmane Sonko pour nga mën a dem si élection yooyu ci ni mu ci demee woon. Ndax ñëpp xam nañ ni vraiment yootu nguur moo gën a yomb foofu nga nekk ci nguur war fa toog. Loolu defe naa ni ñëpp dund nañ ko ci réew yi mag yeeg réew Afrique yeeg ba ci fii ci Sénégal. Donc moom bi nga xamante ni Yàlla def na mu war a dem élection législative, ñun ñëpp ñu ngi doon xaar mu war a dem élection ak coalition dajale ñenn ñi. Waaye à notre grande surprise, ñu rendre compte ni que moom décidé na pour dem élection législative ak Pastef, liste Pastef, tànnal boppam ay ndawam, ñi mu reconduire leen, ñi mu boole leen ci listam ngir ñu nekk ci pencu ndawi réew mi. Mu nekk loo xamante ni exploit bu extraordinaire, ndax départ bi gisoon nañ liste yi ni ñu baree woon, ay dizaine de listes yu fi taxawoon. Moom mu dem ak boppam, ñii dajaloo pour xeex ko. Président de la République Bassirou Diomaye Faye, ma koy nuyu de passage, ci ni ma jàngatee dafa mel ni waa ji da ko ne croiser say bras nga seetaan ma ak gaay. Ousmane Sonko dem ci nag, ndax li ma ci gën a marqué, Ousmane bi muy dem ci élection yi, ñu ngi ci doon dem ak ay coono, ndax ñëpp gisoon nañ ni dafa feebaroon. Campagne bi yëpp da ko sëkkat. Man dama doon làqatu sama oto sax di tiit. Yàlla ma tim xam na ko. Maa ngi ñaanal sax ndem si Yàlla si edda kawam. Maa ngi ko woo bis, ma ne ko: "Edda ka, dama tiit ci Ousmane." Mu ne ma: "Lu tax?" Ma ne ko: "Non, ni muy sëkkati ni dama ragal, j'ai peur, parce que xaw ma lan moo tax quoi, parce que lu nekk ngay xalaat quoi." Mais avec toute cette souffrance là, mi ngi campagne di vraiment pour élection législative yi mu dem ci anam bu mu gën a dalee, ba pare ñu am ci majorité bu écrasante. On a sillonné le pays vraiment ba ni nga xamante ni jour élection yi ñëw na, ñu gagné ko, gagné boo xamante ni bett na ma, waaye bettu ma, ndax Olof dafay faral di wax ni ñaara mun benn, ñett matuta wax. Waaye Yàlla dafa cëral Ousmane Sonko cër boo xamante ni da leen di boole ba ñu mat 1000, mu boole duma. Loolu loxol sunu borom moo koy def. Bettuma itam ci bi nga xamante ni xool nañ fi mu jaar ak waa Yewwi Askan Wi ak coalition bi, lu mu doon rëy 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 rëy, am ay leader yu mag yu ko jiitu si politique, mu ñëw, Yàlla defal ko ci exception. Ñii foog ni ñoom seen boole lañ, seen doole lañ boole, waaye Yàlla wan na leen ni que moom ba mu ca nekkee woon, nit ñi la ñu jàppoon ak li moom ak li am ute na. Ndax man jàpp naa ni coalition Yewwi Askan Wi dëgg la, coalition bu ñëpp bàyyi woon la xel, waaye defe naa ne ñoom ñoo si bénéficier, Ousmane Sonko bénéficier wu ci, ndax cër bi ko Yàlla defal mooy ni gagné nañ ay élection locale. Képp koo xamante ni am nga sa département wala sa gox, choisir bëgg dem foofu nga bokk ci coalition bi, boo ngeen ko waxtaanee, moom wóor na ko ni moo yor majorité populaire bi, mais dala koy may, bàyyeel la li nga bëgg. Loolu mooy générosité. Damay faral di wax ni ki la gën a généreux ci daraja yemul ak keneen ci générosité, ndax Yàlla ñëpp xam nañu ni kenn la te dafa fiir ci nguuram. Waaye li muy fiir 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 si nguuram, fi ngay xamee générosité sunu borom, li muy wax ci Alxuraan ni man maa jël nguur, maa koy joxe. Qul illahumma malikal mulk tuuti mulka man tasha wa tanzihul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Kon nguur googu nga xam ne Yàlla sunu borom daf ko fiire ci boppam ba ku ko bokkaale mu dajeeg yow, Yàlla namm ci di jël ay nit di leen jox pouvoir boo xamante ni ci kaw suuf bu Yàlla yu ndaw doon am, Mën nañ wax ne ay yàlla yu ndaw lañ. Kon loolu secret la boo xam ne Yàlla boolewu ko, boolewu ci kenn, moom rek moo ko am. Yàlla moomu nag moo jël Ousmane Sonko jox ko nguur te nekkul ci buuri àdduna yi, mu nekkul président institutionnellement, waaye Yàlla defal na ko doole joo xamante ni ëpp na doole président. Loolu cëru suñu borom la. Bi loolu amee, mu jël générosité boobu ci pouvoir am, ku si nekk mu bàyyil la fa nga nekk. Ñii di jooy ngir mu ñëw battre leen campagne, ñii di ko saraxu ngir mu ñëw battre leen campagne. Mu ñëw de ses propres moyens, te ñëpp xam nañ ni moment yooyu Ousmane Sonko nekkul candidat. Mu nekkul candidat, mu wër, sillonné partout dans le Sénégal, campagne waa Dakar, campagne ñeneen, campagne ñeneen, campagne ñeneen. Bu ko neexoon mu yem Ziguinchor, waaye ñen ñe ku nekk Dakar sax bëggoon nga mu ñëw campagne ba Yàlla def li muy def, Yewwi Askan Wi gañe. Bi loolu amee, mu jur si ay wor. Balaa loolu di ko jiitu sax, campagne législative ñëw. Ñëpp xam nañ ni d'habitude ñu daan gis ci nguur bu amee mooy ni Sénégal dañuy jël vraiment majorité écrasante bi jox ko pouvoir en place. Mais gis nañ ni bi mu àndeek Yewwi Askan Wi tamit, une deuxième fois ñu dem élection, mu jël vraiment assemblée bi, dem ba nga xamante ni daanaka ñoom ñoo rawoon sax pratiquement buñ doon seet. Waaye dañ dem ba am ñoo xam ne ay non inscrits lañ, ñenn ñi daal di rallier pouvoir bi fi nekkoon ngir mën a majorité, ñu rawante benn député. Kon loolu mu nekk jàngat boo xamante ni dama mosoon def benn intervention ci télé ne Macky Sall, Yàlla bippe na la bippe yoo xamante ni bàyyiwoo ci xel. Bon, ku xool élection yi fi jàll ba ñëwaat jàllaat fii ci assemblée, war na la yee. Malheureusement nag jotul dégg samay wax. Bon, bi loolu amee, Yàlla def loolu am ak yi ñu fi yee yëpp ba war ko yóbbu prison, nangam nangam, ñu ñëw 2024. Donc dafay xaw a doon njàqare te ñi nga xamante ni jàppoon nañ avant pouvoir amoon na possibilité ñu am ay kii, ay député yu bari, am ay maire yu bari, ñëw ànd ak président, gañeel ko premier tour ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon amaana bu demee moom kase dina xaw a doon risque. Bon, mu dem ak boppam, Yàlla confirmer ko ni ko: man suñu borom maa la cëral, def ci yow li may def ci yow, may la may goo xamante ni doomu aadama mënu si dara. Boo xoolee sax na mu gañee moom kese te àndul ak coalition, gañee wu ko woon sax ba nga xamante ni dafa àndoon ak coalition. Loolu cëru suñu borom mu nekk victoire boo xamante ni vraiment marqué na esprit yi, marqué na histoire. Li wax li waaj naa histoire dina ko bind, ndax ñëpp xam nañu président bu fi mësaan nekk, élection bu fi mënta am, di nga soutenir say candidat, déployer les moyens de l'État taxaw ko. Waaye ñëpp xam nañ ni lii am fii passé, Ousmane Sonko, de par ses propres moyens, de par les moyens de ses militants, de ses sympathisants et de son parti, en tant que premier ministre, il a fini vraiment par gagner d'une façon écrasante aux élections législatives ba am majorité bu mu nekk bis boo xamante ni bis bu ma marqué la ci sama fii.
Chérif, yow ku la gis ni nga seddee, ni nga bëgg lu baax, vraiment toujours di dox ci lu rafet. Gis nañ ni ngay doxalee. Ah, parti bi xam nañ ko, dara sax day am ñu ni dem leen wooyu et tout, ni ngay doxalee te tàmmuñu ko gis ci politicien. Dama lay laaj, du ma ne lan moo dama la wax ne lan moo dugal, dama naan la lan moo la war a mën a dugal ci politique.
Waaw, xam nga man Yàlla dafa def sama papa bi ma jur man chef de parti politique la. Il fait partie des 30 premiers partis du Sénégal jamono Abdou Diouf. Yàlla def na mu am parti politique am, Abdoulaye Wade ñëw mu ànd ak moom, Macky Sall ñëw mu ànd ak moom. Mais man musuma bokk ci ay manifestation politique parce que musuma intéressé. Yàlla dogal en 2019 sama benn xarit, bugguma tudd turam, nekkoon promotionnaire Ousmane Sonko à l'université Gaston Berger bu Saint-Louis. Bi nga xamante ni toog naa këram nii, ñu wane Sonko ci télé bi. Biñ ko wanee, ma ne ko kii de, ah, xam naa ne ku ko jàppale, ku ko bàyyi xel, dina doon dara ci dëkk bi, ndax am na loo xamante ni c'est pas compliqué ngay dem di chercher midi à 14. Boo xoolee xam ni kii li muy wax lu dëggu la, parce que lu mu maîtriser la. Fekk jour boobu moom mi ngi toogoon ci télé bi, ñu invité ko, ñu teg ko ci télégramme bi. Moom la woon, du ma ko fàtte, Omar Youm ak maître Doudou Wade. Léegi Ousmane Sonko ne ko: man de, yéen ñii di wax, ñeme naa leen woon article, dama fàtte article 80 je pense la wax. Mu ne article 80 xaw ma article xaw ma nan, bu ma la ko laajee léegi ci constitution bi, doo ma wax lu constitution bi wax, yow mii doo ma ko wax. Léegi kooku mu ne ko: yow waxal article lan la wax ci article 80, lan la wax ci constitution bi. Kooku xamu ko. Mu laaj maître Omar Youm en tant que avocat, kooku xamu ko. Jour boobu nag ci laa commencé ne non, kii. Après sama xarit boobu nag, franchement c'est un commis de l'État, il est de l'administration de la hiérarchie A. Mu ne ma, mais moom amul droit politique quoi, fi mu nekkee la, je peux dire ci corps paramilitaire la nekk. Léegi mu ne ma: yow, élection yi di ñëw, kan ngay voter? Ma ne ko man. Mu ne waaw. Bon, ma ne ko: ah, kan nga bëgg ma voter? Mu ne ma: voter la Ousmane Sonko.
Gars yi, partagé leen en attendant mu ñëw, soit xam naa ni téléphone bi la wala réseau bi. Ok.
Xam nga, mu ne ma léegi ma voté, ma ne ko d'accord, naa ko voté. Ma ne ko donc xam, mu ne ma non, sama promotionnaire la, sama waay la, xam nga. Ma ne ko d'accord, amul problème, dinaa ko voté. Léegi élection yi commencé, avant muy ñëw ma commencé di ko découvrir, di dem di ko seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan. Élection yi ñëw, ma votel ko. Ma dem si sama xarit bi ne ko votel naa Ousmane Sonko. Mu ne ma waaye très bien. Ñu toog nag di xaar résultat yi, di xaar résultat yi. Bon, résultat yi ñëpp gisoon nañ moment yooyu ni mu xawoon jafe, gars yi niñ ko lijjantee, ñëpp xam nañ ni amoon na lañ bët bu si amoon. Li ma gën a marqué ba tax ma dugg si, dafa am benn conférence de presse bu mu doon def, moom mi ngi fa woon, Idrissa Seck ak yeneen parti yi. Ousmane Sonko, maa ngi ko doon xaar ci mu wax ni nañu génn yëngal dëkk bi, parce que boobu ñëpp ñëpp dañ nekkoon ci contestation. Yàlla mi dara tawul, bi mu jëlee parole, li ma gën a marqué, mu ne: ah, Macky Sall de, Yàlla defoon na cinq, fekk boobu ñun, man Macky Sall li ma ko mere woon, élection mi nga waroon am 2017, parce que loolu la diggante woon ak Sénégalais yi, mu yóbbu ko ba 2019, parce que 7 ans la, affaire 7 ans, 5 ans boobu yaa ngi fàttali. Léegi loolu moo taxoon ma mere ko. Léegi nag bi loolu amee, Ousmane Sonko ne Yàlla def na élection yi jàll na, waaye nañ muñ, parce que am na loo xamante ni suñ ko defee sax mën na tàbbi ci loxo ñeneen, te loolu la ñuy bañ. 5 ans yàggatul, nañ muñ ba 2024. Imaginez koo xamante ni élection démb la, nga ñëw conférence de presse, nit ñi wax, ñëpp xam nañ ko élection yi am na sàcc, parce que ñëpp xam nañ Ousmane Sonko, même su fekkee ni gagné wul élection yi présidentielle 2019, ñëpp xam nañ ni moo rawoon Idrissa Seck. Mais mu ne nañu bàyyi ba 2024, ndax 2024 yàggatul. Ma ne waa, mais kii patience bi mu am nii, dal gi mu am nii, ma ne kii kilifa dëgg la. Ci laa commencé nag di ko topp, di ko topp, di ko topp, fu mu dem, fu ma dëgg, fu ma dégg muy wax, ma dem. Léegi nag benn jour sama papa daal di ma ne: yow, gis naa la temps yi Ousmane Sonko nga jël, xam nga. Ma ne ko Ousmane Sonko, ku ko xool xam ni jullit la. Ma ne ko même bu dul dara sax, sama xarit bi nga xamante ni promotionnaire am la, moo tax ma xam ko, moo tax ma xam ko quoi. Mu ne ma: yow, man mii di sa baay, ah, yàgg nekk si politique, su may dem di campagne, fekk sama papa dañ daan xuloo, parce que su daan dem ay yooyu, man du ma ci dem, parce que musuma intéressé en vrai, musuma politique, xaalis politique lañ ma ngénte, mais musuma intéressé si àdduna. Sama papa, du ma la fen, dina ma gis xëy na, wallahi azim, mos na ma mere ci benn élection locale, te boobu maa ngi yor moto, gars yi sama xarit yëpp di dem di ko jàppale, man musuma cee bokk. Mais bi loolu amee, ma ne ko man Ousmane Sonko mii daal, Yàlla xër na ma ci moom, moom laay sopp. Mais sama papa aussi jàppale na ma si côté boobu, parce que après loolu bàyyi na ma ak sama liberté.
Ci côté bi nga xamante ni moom leen daal la ma doon conseil chaque jour: moytul ñu jàpp la, moytul nangam, moytul nangam, parce que ku jege woon Macky Sall, xaritam la woon benn bakken. Wax dëgg Yàlla, salle des banquets dugg naa fa ba tey, Yàlla xam na ko, mais mësuma intéressé wu ci affaire politique. Mais bi loolu amee, surtout nag li ma gën a dugal ci affaire bi en 2020 bi nga xamante ni Covid am na. Covid bu mu amee, Macky Sall woote pour dialogue, ñëpp dem. Ñu bari xalaatuñu woon ni Sonko dem dina dem, mais ak li xew yëpp, dafa baisser les armes, baisser ces trucs là, dem wuy ji Macky Sall au palais de la République. Bi ma gisee mu def loolu laa ne kii ku bëgg Sénégal la. Ci laa ko commencé nag, fu mu dem ma fekk ko fa, lu mu woote ma dem topp ko, jàpp sama ñaam. Ba 2021 nag, bi ma gisee mu def conférence presse ne dañ ko convoqué affaire police, gendarmerie et cetera, ci laa nag ci la jël ci man loo xamante ni wax dëgg Yàlla, ba fii may wax ak yow, amul dara lu si wàññeeku, au contraire, saa su ne day gën di yokk. Loolu moo ma dugal ci politique. Xam naa li si kanam dinañ ci yeggal, incha Allah.
Mais ñu gis nag ba léegi nii, ah, damay lire commentaire yi nii, gars yi patriote yi wax ci yëpp benn la. Maanaam yaa ngi liggéey Sénégal, Yàlla may na la xam-xam, nga nekk jeune, yor loxo yu set, nekk ci Pastef di liggéey, nit ñi gis ni bu baax baax ku ci sonne ci partout, ñëpp ñëpp a koy wax kan dañuy si booy ñoom vraiment ko sonnul ci ñoom, ñoom mooy loolu. Ma bëggoon a laaj ba xam ndax fi nga nekk noonu, fi nga dëkkee, ci élection locale yi di ñëw ba pare, ndax maanaam poste buñ la woon tey jii proposé la poste pour liggéey ci gouvernement bi, ndax di nga ko jël, ak ba xam ndax mos nañ la ko proposé?
Waaw, xam nga, man bi may dugg ci Ousmane Sonko, Yàlla seede ne xaaruma woon ay président, xalaatuma ko woon, xalaatuma ay président, moom mu nekk président, xalaatuma mu nekk ci leen. Dama ko doon topp aveuglément, du ma fen, dama wax li am. Li ma doon gis ci moom mooy ni kii am na fu mu bëgg a jëlee Sénégal, am na fu mu koy yóbbu, ndax li muy wax, poste bi mu occupé, chef de brigade de la vérification fiscale aux impôts et domaines. Ousmane Sonko, il est inspecteur principal des impôts de classe exceptionnelle. Il a son doctorat en droit. Il est aussi expert fiscal. Ñëpp xam nañ ni fi mu nekk mënoon na fa tedd teraanga bu ne, mu bàyyi loolu yëpp ngir Sénégal. Bu loolu amee, grand, Yàlla def mu nekk si yoon, ay nit taxaw jàppale ko, jël seen énergie jox ko, jël seen doole jox ko, jël seen alal jox ko, jël seen xam-xam jox ko. Man su ma toogee ba ay nit génn si àdduna, ay nit faatu si, ñi patt si, ñi làggi ci, ñi ñàkk seen liggéey, ñi tas si seeni jabar, ñi tas seen jëkkër, su ma toogee di wax naan man am naa, dama war a am poste wala am na lu may viser lu jëm ci régime bi, surtout ci Ousmane Sonko, kon du ma gor, parce que ñooñu dem, ñooñu rek am mérite. Man jàpp naa ni bu ma dee nit, waruma toog sax di xalaat ay poste, wara may toog di xalaat ay ambition bii laa am wala langam. Man lenn rek mooy sama mébét: Ousmane Sonko mi taxoon may génn ci mbedd mi, tayle sama bakken, gaare sama oto, sama yaay di ma menacé ndax bëgg gi ma bëgg, donte bëgg na Sonko ngir sama jëmm ji, sama soxna bëgg Sonko ngir sama jëmm ji, may teggi seeni wax di génn ci mbedd mi, jàpp ne loolu moo mën a sauver Sonko. Jëmmam te jëmmam rek tax. Bu ma xoolee ne am na ñoo xamante ni jëmmam tax na ñu dem tëddi Yoof, ñi tëddi hôpital, ñi ñàkk. Kon man su ma toogee di wax poste, du ma gor. Man vraiment waxu poste, wax dëgg Yàlla, c'est le cadet de mes soucis. Man na Ousmane Sonko nekk ci jàmm, te lenn rek la taxoon aussi ngir mu fa mu war a dem. Li mu defal Sénégal, gisuñu yonent bu ko defal yonent, gisuñu xutbu bu ko defal xutbu, gisuñu waliw bu ko defal waliw, gisuñu ndey bu ko defal doom, gisuñu baay bu ko defal doom, gisuñu jabar ju ko defal jëkkër, gisuñu doom ju ko defal baayam. Li fi Ousmane Sonko def, bu njëkk dañ lay wax ñaanal ma ma falu, waaye nit Téye nguur gi ci loxoom nii ba mu wóor que ni téye na ko, mu jël ko teg ko ci ay loxo nit. Kooku franchement, li ñu war ñun wàccoon ak ñun, dañoo war fexe ba li mu ñu lebal, xam nañu mën ñu ko koo fay de, parce que Ousmane Sonko, même su nekkee président de la République, Sénégal amul fayam, Yàlla rek moo am fayam. Waaye je pense que c'est le minimum. Donc man ci loolu laa nekk. Sama yéene démb mooy sama yéene tey. Lu mu yéene boppam rek, yéene naa ko lu ko ëpp. Donc loolu mooy sama objectif fi mu nekk nii, loolu mooy sama ambition, loolu laa bëgg comme poste, mu nekk président de la République. Mooy samay perspective, mooy samay ambition. Le des yëpp, Yàlla xam ne ni intéressé wu ma personnellement.
Ñun aussi nga xam te ñooy ay patriotes nekk ci depuis des années, soxla nañu président Ousmane Sonko mel ni yow jege, soxla nañu ci poste yi nga xam te responsable pour yëkkati Sénégal, ay nit ñu jub, ay nit ñu set, seen loxo set, ñu nekk ay patriotes, jox leen ay poste de responsabilité, ñun liggéeyal Sénégal. Ñun aussi soxla nañ loolu, ay xale yu ndaw yoo xamante ni dañ leen di jox ay poste de responsabilité, ñu liggéey pour Sénégal. Parce que Ousmane Sonko, ñu mel ni yow ak ñeneen ñu mel ni yow bari nañ fi ci patriote yi. Dañuy soxla ci yenn poste de responsabilité nga xam te ni war du ci am, ndax dañoo gëm nit ki nga xam te ni de manière désintéressée la ñu mel noonu ngay jox pour ñu liggéey. Ñun aussi am nañu wàll ci yow, am nañu wàll ci moom. Donc loolu ñun loolu dañ ko bëgg, même bu dee yow aussi désintéressé, loolu bëgg nañ ko pour ñu mel ni yow nga xam te ni président Ousmane Sonko da leen di teg ci barab ñu liggéeyal ko, ndax xam nañ ni ndamam rek lañ bëgg. Donc nit ki bëggee sa ndam, boo ko joxee barab pour mu liggéey, dina fa def incha Allah résultat. Mais ci tollukaay bi am nga ambition pour liggéeyal sa gox.
Yàlla baax na. Waaw, loolu moom xam nga ku si nekk li nga moom ci yow, loolu nga ak li nit ñi am ci yow. Waaw, xam nga ni dañoo baax, seen yéene rek la ñu wax. Mais man daal sama kilifa dama koy bàyyeeg sama bopp ba pare bàyyeekoog boppam. Man Ousmane Sonko dama ko bàyyeeg sama bopp si politique, ba pare bàyyeekoog boppam. Lu mu wax laa wax, lu mu waxul waxuma ko, fu mu xool laa xool, fu mu xoolu xooluma ko, ku mu joxoñ ma ànd ak yow. Le reste moom lépp nit ñi nag seen yéene lañ am. Loolu kenn mënu ko bañal kenn, ndax nit ñee ko moom ci yow.
Am na ñu naan la futur maire de, gars yi ñu ngi naan futur maire. Mais gis naa la sànq ngay leeral sa page Facebook, léegi laa ko lire, ngeen ay leeral yu am solo ci manipulation yooyu nga xam te ni gars yi dañ ko indi di wax ni dafa am ñu dugg ci page président di saaga, wala am benn page boo xam te ni xëy na nit a jël sa page bind fa sa tur wala dara, bind loo xam te ni xam naa naqar la ba ngay indi ay démenti ci Facebook. Lire naa ko sànq, mais ñi la xam xam nañ ni yow loolu doxewoo ci loolu. Mais est-ce que mën nga indi ay leeral lan moo war tax nga def démenti boobu noonu pour nga gën a
Non, au fait le problème mooy dafa am ñaari kilifa yu ma woo ne ma yow war nga, parce que ñu bari dañ foog ni man ñaari page la am. En fait dafa am ñaar ñoo, dafa am koo xamante ni Chérif Ousseynou Laye la tudd. Donc ñu bari dañuy foog ni que man maa moom ñaari page, parce que moom dafay nekk ci affaire xar yi, day jaayee xar genre. Ñu bari daan ma si interpellé, mais ku ma si interpellé rek dama lay orienté ci moom. Bon, benn moment nekkatuñu ay ami, xaw ma lu tax gisatuma profil. Pardon. Léegi am ku ma woo démb, woowaat ma tey, mu nekk ay kilifa bu mag. Dama mais yow dañu gis ni yaa ngi rassemblé, yaa ngi wax ak yaa ngi woo patriote ci dal, mais gis nañ yaa ngi koy attaqué si sa beneen page. Ma ne ko non, man aw ma beneen page. Ma xool yeneen page yi nga xamante ni ñoo bokk turandoo ñooñu ñëpp, gis ni du ñooñu quoi. Man tamit sama xel demul woon sax ci kooku noonu, parce que gisatuma profil am. Après ci laa bind leeral ni man nekkuma ci beneen page, benn page bi laa am, juste pour ñi nga xamante ni dañ jàpp ni man maay def loolu. Du man. Ku su nekk ak sa degré. Am na ñoo xam ne mën nañoo mere président di ko wax yenn yi, loolu c'est de leur responsabilité. Mais man l'objectif n'est pas de salir ou de, voilà, dénigrer qui que ce soit, mais c'était de dire que man samay responsabilité fii la yem et foofu laa yem. Lu ma mënti am dama koy assumer. Mais c'était ça. Mais le coup est déjà parti. Après sax, wax dëgg Yàlla, borom page boobu jotante nañ téléphone, sama rakk la, parce que magam sama rakk la. Xamante wuñu nag, mosuma ko gis. Wax naa ko li ma xalaat en tant que magam, moom it wax na ma li nga xamante ni noonu la demee. Après voilà.
C'est ça, mais c'était pas quelque chose boo xamante ni, voilà, mooy loolu quoi.
Donc ñu ñëw tuuti ci politique nag, ñëw ci d'abord président Ousmane Sonko. Dañ jékki-jékki rek benn live, mu def benn live loo xam dafa bette, parce que kenn xalaatu ko woon. Man jour boobu mi ngi ma fekk may dellu France, dugg ci avion bi, gis mu yëgle ni day wax. Far Yàlla, 15 minutes avant muy wax ci la suñ vol bi naaw. Man moom xaw a dof sax ci biir avion bi, ndax mënuma ba may laaj femme bi ni ko avion bi am na wifi de, naka laay def pour connecté wu, parce que victime, mais mënu ma woon connecté ci avion pour seetaan ak kii bi. Mu yëgle ni demul conseil des ministres, am kenn ku génn fële moom taxaw def émission wax, daal di woote moom it Mimi dem fa, gars yi ñu wax ay wax avant le 8 bi. Yow ñoo ko jàngate président Ousmane Sonko bi defee discours am boobu ba pare ak interview bi avant le 8 bi, naka nga ko jàngate?
Xam nga, El Malick Ndiaye dafa am lu mu waxoon benn bés fan yële passé bi dëkk bi jaxasoo, ku su nekk di am na yoo mu ne am na ñoo xamante ni jàpp nañ ni ay patriote lañ, ci parti bi lañ bokk, waaye ay bukki yu sàngoo deru bëy lañ. Wax boobu nag dama ko capté, moo tax à chaque fois rek damay pexe saa su nekk may bàyyi xel wax boobu, parce que yenn réaction yi su ma gisee, moo tax bi ma gis commencé gis ñenn ñenn ñi, gis naa ci sax koo xamante ni ñi ngi wax ni Moncap la bokk, ci parti bi la bokk, nekk Diomaye président. D'ailleurs mi ngi occupé benn poste de responsabilité au sein du gouvernement, attaqué Ousmane et tout. Waaw, mais yooyu yëpp dañ nekkoon ci ay manipulation rek. Ba pare Ousmane dafa sànni benn cuuraay, comme ni ko gaay cuuraay dëmm la sànni woon, ñëpp ay jëmm yi dañuy jëfur. Donc mu nekkoon loo xamante ni aussi on n'y attendait pas, parce que ñëpp gis nañu ni dëkk bi jaxasoo na woon, ku su nekk yaa ngi jóg dal Ousmane Sonko, am Ousmane Sonko ani Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko dama ko yërëm. Man jàppoon naa ni si àdduna Ousmane Sonko tàkkalikoo na ak coono. Man jàppoon naa ni Ousmane Sonko tàkkalikoo na ak coono. On ne peut pas se permettre depuis ñaata at muy dund ay coono, ay naqar, ay tooñ, ay accusation yu tegul fenn, mu koy gérer ak responsabilité, mu koy gérer ak croyance, mu koy gérer aussi ak personnalité, ba Yàlla def ñu nekk ci gouvernement bi tey, mu nekk mu jiite chef, mu jiite gouvernement bi, nekk le chef du gouvernement, ak fi mu jaar ba egg si fii. Pour wan la, man des fois je me dis que haine viscérale bi nga xamante ni moom la gars yi di am ci moom dana leen rey ñoom. Ndax Ousmane Sonko, Yàlla moo def ñi ko bañ ci ñoon la Yàlla di ko xambee. Dama wax ni ñi ko bañ, bañ nañ ko te mënuñu la wax lii moo tax ñu bañ. Ñii bañ nañ ko, mënuñu la ko wax la moo tax. Ñii bañ nañ ko parce que seen ay jubadi, seen ay njuuj njaaj, seen ay intérêt personnel moo menacé wu. Parce que koo xamante ni bu nekkee ci fa mu nekkoon, mënoon na fa toog jàpp ñaamburam ay doomam, dina dund ba dee, du am coono àdduna, parce que ñëpp xam nañ ni genre poste yooyu, c'est des postes de privilège, parce que fi ngay jaar ba génn nekk dem ENA, génn dem foofu, Yàlla da lay dimbali, pratiquement da ngay nekk dans de très bonnes conditions. Mu ne non, am na loo xamante ni ñun buñ ci nekkee te que dëkk ca àll ba, àll bu sore sore ba, amul courant, amul ndox, amul nangam, jot na ñun ñëpp li nga xamante ni ku si nekk la nga yellool nga am ko ci réew mi, ndax gisoon nañ ni loolu moo nekkoon son combat. Yàlla def mu ñëw nekk président, premier ministre derrière son frère président Bassirou Diomaye Faye. Di ñaan Yàlla mu dëgëral seen diggante, musal leen ci ay seytaane ak yàqkat. Mu ñëw nekk chef du gouvernement, mu am lu mu waxoon fii au Grand Théâtre, mu ne ko que Yàlla defal na la lu jafe, nga am premier ministre boo xamante ni moom la ñuy tudd, moom la ñuy saaga, moom la ñuy xas, moom la ñuy jiiñ lépp, yow kenn du la tudd. Mu nekk loo xamante ni lu raar la, lu amul, parce que man ci li ma fàttaliku, Ablaye Wade nekk na fi, mais Ablaye lu munti xew moom lañ koy wax. Macky Sall fekkee fekk nañu fi, lu xew moom la ñuy wax. Mais li xew ci ère Diomaye ak Sonko, lu xew Ousmane Sonko la ñuy pointer de doigt. Donc loolu li muy wane rek que moom moo yor responsabilité morale bi, c'est lui qui a le pouvoir populaire. N'empêche, institutionnellement lu xew moom lañ koy jiiñ. Man mi xam Ousmane Sonko, man mi ko xam, billahi wallahi taala, waxuma ko moom de, Mais damaa toog ak ñi mu ñi ko ñi nga xamante ñooy concerné, ñu wax ma dégg. Amul benn dossier justice, benn dossier justice Ousmane Sonko mës a woote procureur. Mi ngi may dégg. Su dee amul, xam nga sosal procureur moom, ku ñëpp ku ko def kaso nga jot. Procureur de la République mi ngi may dégg, président Cour suprême mi ngi may dégg, procureur général Cour suprême mi ngi may dégg, ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Amul kenn ci ñoom. Man li ma gëm laa wax te moo am, te xam naa ni jusqu'à la preuve du contraire kenn duma ci weddi. Amul kenn ku ci Ousmane Sonko masa woo ne ko jàppal di wala bàyyi. Amul. Dafa am bés ma toog ak ay kilifa ñoo xamante ne ñoo bokk ci juridiction yooyu, ñoo xamante ne ñi ngi ci biir bokk ci ñi jugé. Am ku ne diw, ma ne ko waa, mu ne ma naa la wax benn affaire. Ma ne ko mu ne man faralu maak Ousmane Sonko, des fois ma d'accord ak moom, des fois du ma d'accord ak moom. Ma ne ko ah. Mu ne ma billaahi wallaahi taalaahi. Ma ne ko waa. Mu ne ma Ousmane Sonko dina lakk ñu bari ndax justice bi mus si dugal loxom, mus si génne loxom. Donc loolu lu ma fekkee la nit wax ko, mais loolu